Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Subhaana alladi asraa bicabdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa alladi baarakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, bu ngeen déggee aaya bi, seen xel dina war a daj tomb bi ñu fas yéenee waxtaane, te mooy reñaan gi ñu koy wax al isra wal mi'raj. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaay bi ci njëkk. Tabaarakallaahu, buñ ne al isra wal mi'raj, ñaari baat la yu bokkul. Al isra mooy bàyyikoo gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyikoo woon ca masjidul xaraam ca Makka, dem ca masjidul aqsa ca Palestine. Loolu la ñuy wax reñaan wala voyage nocturne. Mi'raj nag mooy bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci kaw suuf, yéeg di bëtt ba bëtt juróom-ñaari asamaan yépp, ba dajeeg suñu boroom subhaanahu wa taala, mu jox ko yam ko jox, ñu gën cee ràññee julli juróom yi. Loolu la ñu tuddee al mi'raj, muy yéeg wala l'ascension. Tabaarakallaahu, olof yi dañ naan nettali ci làmmiñu boroomam la dàqee, nettali ci làmmiñu boroomam la dàqee. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tukki bii moo ko nettalil boppam. Ki ko taataan jottali ñu ko nag mooy Seyduna Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li gën a yéeme mooy bi mu koy nettali dafa préciser date bi, année bi, mois bi, jour bi. Ndax nee na bu dee ci jour bi, xëy na guddi la, waaye mi ngi doon guddik 27 ci weeru rajab, muy ndeyu koor, ci juróom-ñetteelu at bi ginnaaw bi ko Yàlla yónnee subhaanahu wa taala. Kon année bi ñëw na muy juróom-ñetteelu at bi ginnaaw bi ko Yàlla yónnee, mois bi ñëw na muy weeru rajab, waaye jour bi itam ñaata fan la ñëw na, te mooy guddik 27 fan ci weer woowu di ndeyu koor. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di préciser lieu bi, muy bërëb bi. Nee na booba maa ngi nekkoon ca néegu Ummu Haani, di doom ci Abu Talib, turam dëgg-dëgg di Faaxita. Nee na ca jotaay ba Fatima sama doom ma nga fa woon, sayyidatuna Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa woon. Ay atam tolloon ci 9 at, muy 9 ans. Booba Sayduna Aliyu dencagu ko, ndax xew-xew bii di rañaan gi bi muy xew, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga woon Makka, te sayyidatuna Fatima bi jullit ñi gàddaayee ba dem Médine, foofu la ko Sayduna Aliyu dence. Loola itam lu jara préciser la. Tabaarakallaahu, ñu toog ca jataay ba di waxtaan ak Ummu Haani ba siyaaga am ko fëgg bunt bi. Sayyidatuna Fatima na bëret jóg di nemmeeku kan la, ba xam ku mata ubbil la, mata ku mata dalal la wala déet. Ba mu ubbee, mu yem ci jëmm joo xam ne ma nga yore yére yu rafet ak takkaay yu cher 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 te am valeur. Tabaarakallaahu, mu tàllal ñaari laaf yi. Benn laaf bi féete ndijoor, ba mu ko xoolee, xool na ba fi bëtam yam ci penku bi te laaf yi jeexul. Laaf bi féete càmmooñ, ba mu ko xoolee, xool na ba fi bëtam yam ci sowu bi te laaf bi jeexul. Ma nga yore benn couronne boo xam ne couronne or la. Jëba nag soo ko xoolee, ña ngi ca bind laa ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ci la Fatima jàkkaarloog jëmm jooju, daal ne ko: "Waaw, yow koy seet, koo soxla woon?" Mu ne ko: "Muhammad laa soxla woon, sallallahu alayhi wa sallam." Sayyidatuna Fatima daal di duggaat ci néeg bi, daal ne: "Papa, ki nekk ci bunt bi day musuma gis ku ragloo ni moom. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a gis ku mel ne moom. Nee na nag yow la soxla." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di génn. Bi mu ne ko jàkk rek, daal di xam ne kii Jibril la alayhi salaatu wasalaam.
Jibril ne ko: "Assalaatu wasalaamu alayka yaa xabibal xaqi wa sayidal xalqi." Ne ko: "Maa ngi lay ñaanal yërmande Yàlla ak jàmmam, yow mi soppe bi Yàlla di sangu mbindéef yi." Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaxle, ne ko: "Yow Jibril, lu la fi indi nag? Danga may indil waxyu, wala sama àpp dafa mat nga ma koy yëgal si, wala xeet wi dañoo defuk mooy Yàlla nga leen di indil mbugal mu nar a bàyyikoo ci Yàlla, wala lan ak lan moo xew?" Jibril ne ko: "Yooyu yëpp benn xewu ci. Yow daal, li ma bëgg mooy yére yi ma yor, jël ko nga sol ko, takkaay yi mu àndal nga ràngoo ko, ta nga takk sa fit, te xam ne guddik tey gi ci nga war a rencontrer ak sa borom subhaanahu wa taala, ngay wax ak moom, di jottalanteeg moom ay kàddu." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di kontaan lool, ndax sopp na Yàlla sopp goo xam ne buñ ko annoncé ne ko day bëgg a dajeeg boroomam boobu, xam nga ne moos xolam dina sedd lool. Moo tax la ko Jibril wax tegu ca baat, daa daal di jël yére ya mu sol, daal di ràngoo takkaay ya. Tabaarakallaahu, ñëw nag, Jibril ne ko: "Topp ma, topp ma rek fi ma jëm." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp Jibril, ñuy dox ci àll bi, di dox ci àll bi ba sori. Bi ñu soree nag, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis alburaaq. Alburaaq nekk benn mala, benn daaba, benn monture wala waruwaay boo xam ne moo ëpp mbaam te eggul ci berkelle. Kanam ga nag kanamu nit la yore moom alburaaq, kanamu doomu aadama la yore, yaram wa nag yaramu fas la. Tabaarakallaahu, séq ma ña ngi ko liggéeye ooru lu'lu bu ànd ak yaaquut muy briller. Nopp ya ñu ngi ko liggéeye ooru zamarrat bu verte bi. Bët ya nag ma nga mel ne ay biddiw, leer gay bàyyikoo ca bët ya mel ne ceeñeeru jant bi, les rayons du soleil. Tabaarakallaahu, kenn mënu laa misaal daal buraaq ca yéeme gaag taar ba. Buy noyyi nag comme nit kuy noyyi moom. Bi ko Jibril wanee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi gis alburaaq daa di yéemu. Jibril ne ko: "Ayow, bismillah, bul yàggal, yow kay daa daal mën nga daal di yéeg ci kaw alburaaq, yow daal dalal daal di yéeg ci buraaq." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne kuy bëgg a yéeg, buraaq commencé di bajantu, di tëbaka dal, mel ne jën boo napp dugal ko ci mbaal ni muy agité laata muy dee. Noonu la buraax doon bajantoo, mel ne luy bañ. Jibril daal di koy yekk lu mel ni xeme, ne ko: "Yow dooru sax, yow kii moo waroon di kii kay li jekkoon, li logique mooy boo ko xamoon yaa waroon di topp ci moom di ko saraxu ngir bëgg a yéeg ci moom muy bañ. Kon nag moom bu la bañatul, yow waroo koo bañ." Waaw, ci la alburaaq waxee ne ko: "Waaw, kii mooy kan?" Jibril ne ko: "Kii dey, ba ma Yàlla bindee ba léegi ak bi mu la bindee yow mi buraaq ba léegi, ku ko gën mësta war ci sa ginnaaw gii." Buraaq ne ko: "Ah, xanaa dangaa fàtte ne Aadama war na sama ginnaaw, te Aadama mooy maamu nit ñi. Xanaa dangaa fàtte ne Ibrahima war na sama ginnaaw, te Ibrahima mooy xalilullah?" Jibril ne ko: "Buraaq, duma la weddi de, wax nga dëgg, Aadama mooy maamu nit ñi, Ibrahima mooy xaritu Yàlla. Waaye yow, Aadama ak Ibrahima, kenn ku ci nekk benn titre rek nga ko waxal. Kii nag mën naa laa wax ci moom titre yu bari." Mu ne ko: "Yow laay déglu." Mu ne ko: "Kii mooy soppe bi Yàlla, moom la Yàlla yónni ci mbindeef yi yépp yépp, nit ak jinne, te ñi ci des ñépp ci ay yónnente, seen message dafay adressé benn partie bu néew, une partie restreinte de l'humanité. Waaye kii nag message am dafa nekk message bu universel, nit ak jinneeg bërëb yépp lay waxal, réew yépp, continent yépp. Waaw, kii mooy ki nga xam ne mboolem ku Yàlla bind, mboolem lu Yàlla bind mu nekk ci asamaan wala ci suuf wala ci diggante bi, moo la gën. Kii mooy ki nga xam ne aw xeetam bu ñuy julli dañuy jàkkaarloo Kaaba gi, baneen yonente amu ko woon. Kii mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jagleel diine ji tudd lislaam, kaneen amu ko woon. Kii mooy ki nga xam ne bu ñu demee ba yowmal qiyaam, mbindeef yépp moom la ñuy wër di sàkku ci moom mu ñaanal leen intervention seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala. Kii mooy ki nga xam ne aljanna mi ngi ci loxo ndijooram, safaraan ki loxo càmmooñam. Maanaa waxin la, ku ko topp dem aljanna, ku ko diingat dem safara. Tabaarakallaahu, ci la buraaq nag daal di delloo siwaat xelam.
Li arab yi naan al insaanu aduwwun li kulli ma jahil, nit ki lépp lu mu réere da koy noonoo, yemul ci nit nag, yemul ci nit. Waaw, ndax ki nga xam ne musoo koo côtoyer, dundoog moom, jaxasoo ak moom, xanaa ngay basé wu ci li la nit ñi di nettali ci moom rek tax nga bëgg ko cee nawe wala nga bëgg ko cee noonoo. Wóorul. Nit ki boo koy naw, nanga ko naw ci li nga gisal sa bopp ci moom. Boo koy noonoo itam, nanga ko noonoo ci safaan bi nga gisal sa bopp ci moom. Waaw, ci la Buraaq nag xamee dayoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di wax Jibril ne ko léegi boroom xarkanam gu leer gii, boroom jë bii di lerxati di briller, boroom lex bii nga xam ne dafa rafet a rafet ba mel ne fleuru rose, boroom dexu kaw sara, boroom ramb bu mag bi yowmal qiyaam, nee ko lenn rek laa koy ñaan, na ma dugal ci listu quota bi nga xam ne ñoom la war a dugal aljanna, ñoom la war a ramm. Bu ma dugalee ci quota bi rek ma libéré ko sama ginnaaw mu war. Buraaq daal di jottali, wala Jibril daal di jottali Buraaq, Jibril daal di jottali yonente bi sallallahu alayhi wasallam yóbbante Buraaq. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne loolu kay du benn jafe-jafe. Bés ni ki tey moom Buraaq mi non seulement boole naa ko ci kotaawu ñi ma war a dugal aljanna, ñi ma war a ramm, waaye yokkal naa ko ci leneen. Yowmal qiyaam ci ginnaawam gi laay war di doxantu ci ëttu attekaay ba, ci ginnaawam laay war di jéggi siraat, te itam bu ma duggee aljanna ci ginnaawam gii laay war di doxantu ci aljanna. Buraaq daal di kontaan ne comme am naa chance boobu, am naa privilège boobu, kon nag nee ko libéré naa ko sama ginnaaw. Mu yéeg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yéeg, Buraaq daal di décoller comme ni avion di décoller, di naaw nag ci espace bi. Mel na ne kon ba ñi ngi jóge ci suuf di naaw, ñi ngi ci étape aérienne bi ci kaw jaww ji. Bi mu naawee ba am hauteur bu kawe, ci la commencé nag di daw nii horizontalement, di daw dawa dawa daw ba àgg ci wenn xur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril sàkku ci moom mu wàcc. Bi mu wàccee mu ne ko jullil fii ñaari rakkaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di julli ñaari rakka, daal di wax Jibril ne ko lu tax nga ne ma jullil fii ñaari rakka? Mu ne ko fii mooy waadil aqiq. Ci noonu Jibril ne ko yéegaatal, mu yéegaat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Buraaq, di dox di dox di dox ba mu yàgg am benn kàddu gu koy woo ci wetu ndijooram, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam faalewul kàddu googu, ndax kàddu googu ma nga naan ko yow Muhammad, kaay ma jox la conseil bu nga xam ne soo ko jëfee dina la jariñ, jariñ saw xeet. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahi faalewu ko, day continuer rek ak Buraaq. Buraaq dinaaw ak moom ba si yàgg am ku ko woowaat ci wetu càmmooñam ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kaay ma jox la conseil bu nga xam ne soo ko appliqué doo ko réccu, saw xeet duñ ko réccu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faalewu ko moom itam. Ñuy demaat ba si yàgg am jigéen goo xam ne ku taaru la, ku jekk sañse la, ku neex ay parfum la, karaw ga nag na mu liisee ak na mu gudde moom kenn mënu la kaa misaal. Jigéen googu ne jaseet taxaw ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Muhammad, kaa ma jox la conseil bu nga xam ne soo ko appliqué dina la jariñ, jariñ saw xeet. Waaye jigéen nga ak la muy taaroog, la muy mën a sañseeg, la muy neexi parfum, yonente bi sallallahu alayhi wasallam faalewu ko, daa daal di continuer yoonam. Ci noonu Buraaq di daw ak moom, di daw ak moom baag ci baytil maqdis. Foofa la wàcce. Ba mu wàccee am benn waxambaane, muy benn jeune bu nga xam ne na mu rafete ak sañse ya na mu jekke ak parfum ya na mu neexe, kenn mënu la ko misaal. Waaye ku yaru la nag, ndax dafa ñëw dox dox bu teey ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nuyu ko, accolade ko, daal di koy fóon rek ne mes nag, kenn gisatu ko, kenn gisatu ko, kenn xamul penku la jaar wala soow wala faneen, mes la def. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkoo ci Jibril ne ko waa yow Jibril, leeral ma nag yii ma gis ci yoon wi. Jibril ne ko waaw, bismillah, mën naa nekk de. Ne ko nañ koy nettali benn par benn. Ne ko xaaral ñu koy faram-fàcce benn par benn. Mu ne ko waaw, bismillah. Mu ne ko am na ku la njëkk a woo ci sa wetu ndijoor. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw. Mu ne ko kooku nag mooy wootekatu nasaraan yi. Waaye nag yaayay bañ koo wuyu, ndax soo ko wuyu woon saw xeet Dinañ tënku ci lislaam durant li ngay dund, waaye suñ la noppee gis rek dañuy dem dooni nasaraan. Yaayay bañ koy wuyu. Mu ne ko ki la woo ci sa wetu càmmooñ mooy wootekatu yahuud yi. Yaayay tamit bañ ko wuyu, ndax soo ko wuyu woon saw xeet durant li ngay dund dinañ nekk ay jullit yu sell, waaye bu ñu la noppee gis rek danañu dem ba génne lislaam dem dooni ay yahuud. Mu ne ko nag jigéen bi nga xam ne karaw gi dafa liis, taar bi foo ko takk weesu na ko, mu sañse sañse yu jekk ak parfum yu neex, kooku mooy àdduna. Àdduna moo soppaliku melokaanu doomu aadama doon jigéen ñëw taxaw ci yow. Waaye nag yaayee bañ koo faale de, boo ko wuyu woon rek saw xeet moom dañuy jiital àdduna ba duñu talawut yiwu àllaaxira, danañ xëccoo àdduna ak i bànneexam ak i koom-koomam ba duñ tala jëf lu baax lu leen di jural yiwu àllaaxira. Mu ne ko nag am na benn yëngu bu foor, benn bruit bu foor boo déggoon. Mu ne ko waaw, dégg naa ko kay. Mu ne ko bruit boobu nag benn xeer la buñ tàbbaloon ca biir jahannama. Jahannama teen bu xóot la, waaye li lay wan ne jahannama xóotaay bi ëpp na mooy xeer wa de bañ ko yooree ci jahannama ba léegi mat na 500 at, muy 500 ans. 500 at yi tey jii la mat ci waxtu wii may wax ak yow tembe, ci lay soog a egg nag ca fond ba. Kon jahannam moom xóot na di loo xam ne boo ca yoree ab xeer muy dem dina rouler rouler 500 ans, 500 at soog a àgg ca fond ba. Loolu yéeme na de. Waaw, tabaarakallaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril di ko expliquer ba léegi. Mu des nag jeune bu rafet bi. Mu ne ko jeune bu rafet boobu nga xam ne dafa ñëw nag nuyu la, accolade la, fóon la rek ne mes. Nee na kooku mooy diine islaam, mooy wane ne diine jii di diine lislaam saw xeet duñ ci mas a génn mukk, danañ dund ci ngëm, faatu ci ngëm. Ci noonu nag Jibril daal di koy jiitu ca baytul maqdis, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam da koo daal di topp Jibril. Bi mu ñëwee Jibril daal di koy jox ñetti ndab, ñetti ndab. Benn bi ndabul ndox la, beneen bi ndabul sàngara la, beneen bi soow la def. Mu ne ko yaay choisir nag ñetti ndab yi boo ci tànn rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem bay tànn ndox mi jéggi ko, dem bay jub sàngara si bàyyi ko, daal ne cas ndabul soow mi, daal di ci naan naana naan ba mu des tuuti mu bàyyi. Jibril ne ko yow dey ku yeewu nga, ku am xel nga. Mu ne ko ah, mu ne ko lu tax nga jéggi fi ndox mi, jéggi fi sàngara si, naan soow mi? Loolu xawma lu la ko def loo, ndax boo naanoon sàngara si def musiba, ndax su boobaa saw xeet ñéppay bew. Soo naanoon ndox mi itam def musiba, ndax su boobaa saw xeet Yàlla dina leen alak ci ndox comme ni mu alage woon nitu yonent Yàlla Noox ya ca ndox. Ne ko nag tànn gi nga tànn soow day wane ne tànn nga fitro bi gën, mooy wane ne daal bés ni ki tey mboolem ku juddooti ba àddunay tukki Yàlla dina def ci moom fitra. Fitra mooy dana ko defal prédisposition yi tax mu nekk jullit, nga xam ne su nekkee laneen rek dañ koo dévier. Nga xam ne ku juddu rek Yàlla daf la jox ay acquis yu nga xam ne buñ ko consolider, fexe ba nga conserver ko, ab jullit bu ma sëkk ngay doon. Waaye buñ ko négliger nag nga doon laneen. Loolu rek lay tekki. Waaw, tabaarakallaahu. Waaye nag am na lu ko ci Jibril tegal, mooy lan? Dana ko waaye nag ndabul soow mi li ma ci jaaxal mooy naanoo ko bam jeex, danga koo naan bam des tuuti nga bàyyi. Waaye ba nga koy njëkk a jël boo yëgoon li ma yëg kon danga ko naan bam jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril lan la? Mu ne ko soo ko naanoon bam jeex, saw xeet ak mooy Yàlla guñ mën a def ak bàkkaar buñ mën a def kenn du ci dugg safara, ñéppay dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Jibril ne ko kon kay jox ma ma eggale ko. Mu ne ko déedéet, promotion la woon, délai ba jeex na. Moom kay ca yoon wu njëkk wa rek nga ko mënoon a naan ba mu jeex loolu am, mais comme booba rëcc na la, jeex na. Waaw, waaye en tout cas Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam opté na le bon choix, le fait que mu naan ci ndabul soow mi. Waaye danga ci jàngate ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla am na benn force intérieure bu mu defoon ci moom, xëy na force spirituelle boo xam ne conscience am du accepter mukk lu baaxul. Moom lu baaxul saa yu ñëwee ci moom, même bu ko kenn waxul ne lii lu baaxul la, conscience am moo koy rejeter.
Ndax la tax mu rejeté ka ko woote, ka ko woowoon ci wetu ndijoor ak ki ko woo ci wetu càmmooñ, rejeté jigéen bu taaru bi ba noppi accepté jeune bi. Loola itam beneen mbir la buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li Yàlla defoon ci moom foor na. Kon mbokk yi, lii mooy partie bu njëkk ci voyage bi nga xam ne mooy voyage nocturne bi, nga xam ne voyage la boo xam ne voyage métaphysique la bu baatine, boo xam ne luñ ci gën a dem rek, luñ ci gën a xuus rek, baatine bi di gën a feeñ. Tabaarakallaahu, kon ñi ngi taxawandi fii di jégalu bu baax ci rëcc-rëcc bi ak njuumte yi. Duma wax sax rëcc-rëcc bi, mais rëcc-rëcc yi ak njuumte yi. Waaye ñi ngi ñaan lépp lu ci jub rek, tabaarakallaahu, loola ña ngi koy sante Yàlla. Lépp lu ci mel na neen nag, tabaarakallaahu, ngeen jéggal ñu ko te xam ne suñu aliwu ju gàtt la ak suñu xel mu gàtt. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.